Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ne ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, borom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ci njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ñu dem. Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi nuyu réew mi, di nuyu bitim réew, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Senbuzz TV comme ni ñu koy defee saa su ne. Ki ngeen jàkkaarloo mi ngeen ko bu baax a baax ci suñu rédaction, yaakaar naa ni ak ci wàllu làmb muy 5 tonnes. Gannaaw ba làmb ju mag ji jàllee, ñu bari doon ko xaar ci réew mi, mu tombé woon ak tey dimanche 20 juillet, di journée boo xam ni journée bu rëy la ci wàllu làmb, journée boo xam ne jàll na waaye day bokk ci anaalu làmb, doxoon ci diggante Siteu ak ki nga xam ne tey moom moo di Balla Gaye numéro 2. Alburax Baye Ndiaye tëggoon boobu le combat, di combat boo xam ne dañ ciy félicité ki nga xam ne tey moom moo di Siteu, ndax tey defati na beneen dayoo ci làmb, wanente na leneen ci làmb tey moom Siteu, gone ak jàmm gën gi. Phénomène la boo xam ne bi muy door ñu bari yaakaaru ni tey dina nekk empereur comme ni ko gars yi tuddee, bëreeg roi des arènes sonal ko, bëreeg Lac de Guiers numéro 2 sonal ko, tey mu ñëw daan ki nga xam ne tey moom moo di Balla Gaye numéro 2. Dañ koy félicité, di encourager le grand champion, l'empereur, le roi des arènes Balla Gaye numéro 2, di ko wax ne làmb nii la, yàgg naa daan ay doomu jaamar. Kon tey buñ ko Siteu daanee tey du nekk gàcce ci moom, ndax Siteu sonal na mbër yi bari ci wàllu làmb, daan na mbër yi bari ci wàllu làmb. Loolay waral tey ñëw seet si ko moom 5 tonnes ngir waxtaan ak moom ci boobule combat, doon ko sóobu woon na ci ànd ceeg benn mbër mu ñu Balla Gaye numéro 2. Dañ ci waxtaan incha allah. Gannaaw boobu dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet di koy suivre.
Waaw Ameth, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa seen bës gépp, di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire de présenté wóolul. Bëggee àdduna, di bëggee géejawaay, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi bëggee 5 tonnes, comprendre wala di siyaar ñëpp, di bëggee sama góor gu ci rox bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko bu baax a baax, Yàlla guddal fanam, xam nga, di ko sant bu baax. Di sant tamit Cheikh Adama Sène, war ñoo jox oto après màggal gi incha allahu rabbi, ñu ngi xaar oto bi comme ñëpp it, di ko ziar bu baax, di ko jox wàcc waayam.
Xam nga Cheikh bi dana yóbbu après màggal.
Waaw, non, xam nga démb waxtaan nañ. Dem naa fa, mu woo ma këram, waxtaan ak man, bëgg ma jox oto bi, mais xam nga comme màggal gi day jox Sëñ Abdou Karim addiya yu bari.
Waaw.
Ak waajtaay màggal bi, ma ne ko noonu nañ ko bàyyi ba màggal pare garaaw, mu jox ma 2 millions ne ma waajtaay ak sa màggal quoi. Moo tax ma ne ko bàyyil bañ màggal pare. Te Cheikh moom kooku lu mu wax dina ko def quoi, nitu kàddu la, xam nga sëriñ la, kilifa la. Comme sénégalais yi may woo ak genre affaire yooyu moo tax ma wax loolu, mais Cheikh ba amul jafe-jafe boobu quoi.
Am na solo. Le 19, le 20, ñu bari doon ko xaar ci réew mi, ñu bari doon ko pare ci réew mi ci wàllu làmb. 19 bi jàll na, 20 bi jàll na. Ci 19 ba la ñuy njëkkee. Diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Combat boobu yaakaar naa ni doon nga ci wax, communiqué ci lu bare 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 ci wàllu qualité ñoom ñaar ci seen bëreeg yu mel noonu doole. Ndax lii am démb bettoon na la?
Non, bettu ma moom, bettu ma, ndax man li may wax góor gi, lu may wax chaque jour sañ naa jotu suma bakkan, xam nga. Démb dama ci amoon làmb ndax Moussa Ndoye moo nekkoon sama mbër. Comprendre na. À part ça, xam nga Ada Fass laa faraloon, moog Siteu, moog kii, moog Liss Ndiago, comprendre. Waaw, kon man yooyu moom aw ma lu ma ci kii quoi. Góor gi moom lu ma wax rek sañ naa jot sama bakkan, ndax man góor gi laay liggéeyal, xam nga, nekk koo xam ne borom baati nag ko suñu borom may la ko vraiment, oui. Dëgg Yàlla, lambi démb ji moom yow aw ma ci benn déception, mbëri ma ci am yëpp daal. Oui.
Defetu Liss Ndiago bi lu lan moo ko waral? Est-ce que mystiquement jàpp nañ ko ci?
Waaw, jàpp nañ ko mystiquement et puis tamit poids bi tamit sonal na ko, waaw.
Moom Liss Ndiago.
Waaw, jàpp nañ ko mystiquement quoi, et puis poids bi sonal na ko quoi.
Ok, ndax àndoon nga ak moom ci liggéeyu sa diggante ak Ada Fass, ndax doon nga wax lu mel noonu tey ci làmb ci?
Waaw, comme li Abacar doon wax, Abacara rek maa ngi sant góor gi 5 tonnes, Abacara xam na man ma xam quoi.
Mais est-ce que yow yaa ko yóbbu ci góor gi?
Non, man góor gi man maa fa mën a yóbbu góor ku ma fa yóbbu doo ku ma fa yóbbu ku dul man doo faju. Góor gi moom man personne maa ko xam. Ku la wax ne xam na góor gi wax dëgg, loolu moom du dëgg. Góor gi moom booy ko dëgg mu ne góor gi 5 tonnes nga xanaa kay ci man, waaye góor gi moom man rek maa ko mën a booleeg nit, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax góor gi moom nekkul genre sëriñ yooyu nga xam ne ku dikk day dugg wala genre affaire yooyu noonu, non non. Même su ma la boole woon ak moom mënu koo boole keneen yow. Loolu moom suñu borom dogal góor gi Bu ma la boole woon ak moom, mënoo koo boole keneen. Loolu moom Yàlla dogal na ko, ndax nekkul sëriñ yi nga xam dañuy victime wu wala ay sëriñ ñoo xam ne dañuy war ak genre affaire yooyu noonu, ndax moom dafa ko liggéey, man la defal ma gis ma ciy liggéey quoi. Xam nga mu ay combat di am ma koy dem mu ci suñ borom di ci dogal ndam. Xam nga ni dem ay jafe-jafe kii ñoo am ay problème, am doom am ay problème, suñ borom di ci def jàmm. Ma ne pourquoi ça, kon waruma cee liggéey, médiatiser ko bu baax a baax a baax. Waaye nag mosuma fay bu soxla échec ci quoi, vraiment lu mënta nekk drama lii mënul nekk. Xam nga moo tax ma ciy liggéey, foofu ma ci nag réew ma ci ku ma ko booleel dag may fay, neexul ma ci ko Yàlla bind. Amul xarit, amul mbokk, amul rakk, amul papa, sama yaay personne laa ko bool du fay. Ku bëgg mbool laa moom nag danga may fay. Numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes.
Ok.
76 635 10 78.
Kon yaa ko yóbbu Ada Fass ngir mu daan la Liss Ndiago keroog.
Oui. Waaw.
Ok, réussir nga boobule combat. Moussa Ndoye yaa ko yóbbu ci yaa ko yóbbu yaaroon ñaar.
Moussa Ndoye moom yàgg nañoo liggéey ci combat am ak Mbaye Guy gi lañ commencé liggéey quoi. Combat ba Mbaye Guy gi, combat Thiat Daouda Fall nag ay am na ñoo xam ne jege nañ Thiat Daouda Fall, woo nañ ma téléphone jox ma Thiat Daouda Fall, ñuy waxtaan, mu ne ma su ma ñibbisee yow géejaa nga dëkk nang, ma ne ko maa ngi lay xaar. Bi mu ñëwee kooku ne ma noo diglu rek ba xam ma fekk boobu tegal nañ ma fee xaalis, ma toog xaar ba sonn dégg ma ko, ndax après Diop day ñëw xam nga continuer action bi, ma jàppale Diop de mu am ndam. Après sa waay nag wóowu ma, man tamit ma dem jàppale ci Moussa Ndoye.
Est-ce que dëkk ci gox tamit nga dëkk Géejawaay di jàppale mbërum Yaraax, est-ce que loolu jaadu na cinq tamit bu mu waxtaanee?
Non, jaaduwul sax, mais xaalis rek damay liggéey time is money, su ma ko jël toon fi mu toll nii mën nañoo jaantaa dafa ma ñàkkale comme loolu kese la, aw ma ci problème. Ah, caat ku baax, ah nit ku yaru moom
Kon doo topp sa dëkk, maanaam xaalis bi ngay topp. Ok,
Non, man fi Guédiawaye moo wax dëgg Yàlla location moo fi indi woon. Man Touba laa dëkk, hôpital Ndamat, hôpital Ndamat la dëkk quoi.
mais ñëpp Géejawaay nan la xamee cinq,
Waaw, d'accord na loolu, bañu ma ko di, bañu ma ko de.
ndax du am ñu la ci mere comme ni nga ko waxee nii tey.
Ah, ku ma ci mere yaa xam de, àdduna Yàlla ko moom. Même bi ma daa jënd añ dama daa commencé dem di jënd añ palaat 100 comme ñëpp. Kon nag mën na ma ci benn problème quoi.
Ok, Liss Ndiago Ada Fass daan na ko tey, ndax amul dara lu mu ko yàqal moom Liss Ndiago ci Ada Fass li mu ko daan?
Non, yàqulu ko dara, yàqulu ko dara, yàqulu ko dara. Day defarwaat rek ñëw bokkaat ci course bi quoi. Yàqulu ko dara, yàqulu ko dara, yàqulu ko dara. Day ñëw defarwaat bokkaat ci course bi rek, xam nga daaxante ji quoi vraiment, mais yàqulu ko dara.
Ban Ada Fass nga gis démb?
Ada Fass bu sérieux, Ada Fass bu indi lu làmb di laaj, Ada Fass boo xam bu dëggalee boppam mën na am lu ne ci làmb. Ah, Ada Fass boobu laa gis quoi. Ada Fass boo xamante ni xam nga wane na champion la, wane na booy du ma seen morom, wane na man mbër laa quoi, ñëw dëggal boppam pour bëre.
Waaw,
Loolu moo ëpp avantage. Bu ko defee mën naa daan ko li mu indi démb bu indi loolu laa dëgg sax mën na am ci moom dara quoi.
te ñu bari loolu Ada boobu lañ soxla.
Moom lay soxla, moom xam na ne loolu moom moo ko mën a may lu ne ci làmb, moom xam na loolu quoi.
Dama dem Fass démb. Waaw. Ok, lamb démb ji jàll na. Ada Fass tey ban adversaire nga ko bëgg a jox tey ci wàllu làmb, ak kan mooy nekk adversaire am potentiel nga xam ne kii adversaire am la mu bëre ak moom ci wàllu làmb?
Waa Ada Fass bari na adversaire potentiel, bari na trop, bari na, bari na, bari na. Xam nga tey Ada Fass fi mu toll nii, man tey li ma mën a d'accord, am na làmb yu bari xam ne mënoo ko bañ. Laa déggee Ada Fass kii mën na ko may chance bu dee bàyyiwul bëri Balla Gaye.
Ada Fass ak Balla Gaye,
Ah, bu dee bàyyiwul bëri, bu dee Balla Gaye bàyyiwul kay làmb boole na mën na ko may chance.
est-ce que loolu jaadu na cinq?
Ah, mais mën na ko may chance.
Balla Gaye numéro 2 l'empereur, le roi des arènes,
Ah non, non, l'empereur instant yii moom may chance rek. Voilà, moom wax dëgg Yàlla sama mbër la, moom laa doon jàppale ci làmb mais pour l'instant moom mënul bañ kenn, bañ kenn de, bañ kenn moom.
daa nga ne moo Ada làmb la
Non, la bu dee Ada bëgg na ko, mais gis naa Ada daf mel tey si làmb dafa dem taw tafu ci moom ah.
faral ko moom.
Waaw, dafa mel gis naa mu dem ci bàkko ànd ak moom di bàkko ma ci mikaayam daal suma jum genre yooyu noonu.
Ok.
Waaw, mais buñ foo indi ay affaire relation làmb soxlaatul loolu. Balla Gaye def na loolu ci làmb, crème làmb la, ku ko daan da ngay yéeg. Si tey am na victoire boo xamante ni bu xéewoo suba lay doog a xam victoire bi mu am moom. Comprendre loolu moom mat a bàyyi xel quoi.
Liss Ndiago adversaire am ci làmb.
Waaw, Liss Ndiago de, Liss Ndiago moo Diop doo làmb dàq ko. Liss Ndiago Diop waaw, soxla naa loolu de.
Liss Ndiago Diop 2, yow bëgg nga lool.
Waaw, bëgg naa ko de, dëgg naa loolu moom bëgg naa ko de man.
Ndiago bi nga mais Ndiago bi nag dafa xaw a weex nag.
Waaw. Non, gars yi waxul dara.
Démb làmb waxul dëgg rek, waaye démb moom
Non, non, bu jëlee sama mbër ma daan ko de.
Liss Ndiago Diop 2 mën naa daan Liss Ndiago.
Waaw, bu jëlee non, bu baax, bu baax moom lépp ëpp doole, ëpp mbooloo, dàq bëre, dàq xeex, ëpp gàllaaj, lépp tout.
Lan la ko ëppalee?
Diop de moom boo yëpp mooy seen patron, boo yëpp mooy seen patron.
Moo ëpp gàllaaj Diop 2, moo ëpp gàllaaj ci Liss Ndiago.
Moo leen dàq bëre, ëpp leen doole, ëpp leen ginnaaw, def leen lépp, boo yëpp mooy seen patron. Man na wóor ma ko ngir la ko neex, ndax moom mënu maa may dara moom Diop de xam naa fi mu dul rek wax.
Léegi da nga ànd ak moom nag.
Non, ànd ak moom rek, teg ko ci yoon rek, su ma bàyyee ma bàyyi ko rek.
Waaw,
Man moom awma ci problème, ndax mënu maa yokk dara moom Diop de yokku ma, mënu maa yokk tus, mënu maa yokk dara, mais nañu ànd.
te gis nga ni moom booy bii combat la.
Waaw, ma gis ne sérieux na rek, gis ne ku baax la.
Gis naa ko nag démb muy tëkku Ada ca plateau ba.
Moo man aada de, waaye aada du ko bëgg a jël aada temps yi boo def non moo man aada, Yàlla xam ne moo man aada.
Déet déet cinq yow tamit nañ wax làmb.
Non, moo man aada, mais li problème aada instant booy moo leen gën a seer. Aada xale jafe-jafe moo ko dugal ci Liss Ndiago rek, mais du moo Liss daal lam boole wuñu noonu sax. Oui.
Ok, loolu am na solo. Le 20 bi ci la ñuy ñëw. Ànd nga ceeg mbër moo xam ni mosoo ànd ak moom ci làmb di waaj ak moom combat. Cinq nag mosul ànd ak man mbër moo xam ni VIP la nekk ci làmb ji di ko préparé, ñu ngi koy soog a gis nga ànd ceeg moom tey.
Non, man yàgg naa ànd ak ay VIP. Modou Lo bi bëri Siteu dama koo jàppale.
Mais est-ce que ni nga fësee ci Balla nii fësuñ ko ci moom?
Comprendre ma la? Waaw, non, bu dee si ñoom Balla Gaye, man ay mbër yu bari laa jàppale, kenn du ko yëg. Mais ci Balla Gaye man ak ñoom noonu la ñuy joobe quoi, ñëpp koy xam quoi. Nekkul football moom sama diggante ak ñoom. Moo tax ma médiatisé woon ko, ñëw ci góor gi ne ko damay jàppale Balla Gaye pour mu am ndam, xam nga ñu liggéey affaire yooyu noonu. Ma ci comme bal góor gi waxoon ma dañoo jekku Balla Gaye nangam ak nangam, ma commencé ci am yaakaar bu baax a baax, di ci dara sama xel. Mais après biñ demee ba si biir tey mu ne ma jekk nga soo mu ne jëw démb ay yor yor mu ne ma nangu nañ Balla Gaye numéro ndamul Balla Gaye 2.
Paa bi moo la wax loolu.
Paa bi moom wax ne ma nangu nañ ndamul Balla Gaye 2, dañ koy daan, Yàlla bind na ko pare. Xam nga bi mu waxee loolu ma ne ko mu ne man tam ma jël sama téléphone woo Astou Ndiaye, woo ma ko ci laa woo Balla Gaye directement jot ko. Ma ne ko mbër, mu ne ma ne ko dañ lay daan. Mu ne ma ah wallaay la sim non, du ma ko fenal, moom dina ko seen après interview moom.
Non, nii nga ko waxee moom.
Xam nga tey lépp solo mooy damay wax, man waxuma ngir sénégalais yi, man damay wax ngir li may dund ak li may jëf ak góor gi li may wan. Man nekkuma fi comme sëriñ yi nii, sama sëriñ sama góor du sëriñu TikTok, du sëriñ yi nii. Gëm naa ne am na ñu man góor gi, mais du ñu si nekk TikTok bi. Góor gi gëm naa ne am na ñu ko man, ñu ko dàq ñaan, mais du ñii si nekk si TikTok bi. Comprendre am na TikTok ba des fois sax gis ay sëriñ yoo xam ne da nga xam ne ay sëriñ dëgg lañ, mais bu yàgg dañuy dugg si TikTok, dañuy dem ba yàq seen làmb. Comprendre la dama góor gi waxal moo ko Balla Gaye, mu ne ma noo booy man góor ma loolu damay ñuus daan. Mu ne ko ah man de góor gi lu ma wax sa ñàkk sama bakkan.
Réaction boobu la Balla am bi nga ko waxee loolu.
Waaw, réaction boobu la am sama ba ma ko waxee loolu, réaction boobu la am. Comprendre te uniquement nag xam nga dana am la jógee ci moom, ndax day am ci man yaakaar ak ci dimension góor gi ak ay preuve yoo xam ne da nga koy wan nit. Comprendre la wala bi ma waxee ma ne noo kon ma ne ci laa el moo xam el mo suma xarit la, nit damay diisoo moom ci lu bari. Ma ne ko ah kon ne faaw ma génn def interview, comme que sénégalais ñu ngi may xaar may jàppale Balla Gaye, su ma defee interview rek bu daaroo dañ naan 5 tonnes doon jàppale Balla Gaye. Ci la ma el moo wax nañ ko dóor, kon ñu dóor interview bi, ma leeral Sénégal ne làmb ji bu doon tey tey Siteu day daan Balla Gaye, man su ma yoree xaalis du ma ko ci teg te damay jàppale Balla Gaye ngir
Am na ñu jàppale nag interview boobu nga def noonu dañ koo dugal léegi ndax TikTok bi dañuy dagg ay mbir des fois après combat ñu koy teg.
non loolu moom mënul nekk. Non waaw, xam nga tey mais dugal dem loolu, dugal dem kay YouTube kay dem saa gaa yi seetaan nañ man non yooyu nga wax samay nekku ci wax dëgg Yàlla démb laa ko defoon, ñu ko seetaan seetaan nañ ko, man moom awma ci problème quoi. Man moom wax dëgg Yàlla si li ma nekk xam naa ko, xam nga triché wu ma ci. Te boo gisee ma def ko démb sax dañ ne weddi du ragal, setal sa der la quoi, setal sa der, ndax boo ko defutoon tey fi mu toll nii am na ñu bari ñoo xamante ni tey ñu ngi doon xaar tey 5 tonnes war koo vaar wala nangam ak nangam.
Setal sa der la.
Moo tax man tey góor gi nee naa la li ma gëm, li ma wax li ñëwagul laa gën a gëm fopp li ma nekk. Góor gi musuma wax luy dañ, barke Seydina Mohamed, li ma wax li ñëwagul laa gën a gëm fopp li ñëw. Góor gi dama ko gëm, dama ko xam. Man du ma dóor moon dara moo tax ba ma doon dara, nit ñi xam ma, suñ borom teral ma ci yu baree bari, fexe may julli, fexe yeneen ak yeneen. Moo tax amee man góor gi yemale ma ko ku Yàlla bind, ku ma ko boole danga may fay, nii xooluma ci ko Yàlla bind. Li ma la wax ko sànq laa lay waxaat, góor gi amul problème bu am si àdduna bu dul dee, boo ñëw dina ci wax lu leer lu dul tañ incha allahu rabbi, ndax man gëm-gëm boobu la am. Ku ma ko boole danga may fay. Numéro askan bi mooy 76 635 10 78, mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78.
Balla Gaye tey demoon na INSEPS waajal combat bi depuis def fa plus de 2 mois yaakaar naa ñëwaat fii waajal. Balla Gaye numéro 2 bu waajal Siteu tey.
Waaw.
Ñu gis ci moom état de forme bu doy waar ndax keroog ci open presse ba keroog gis nañ état de forme bu à part mystique tey buñ génnee ci wàllu mystique état de forme Balla Gaye bi tey naka nga ko gisee?
Waaw, Balla Gaye moom, Balla Gaye la ma waxoon ba muy soog a waaw, xam nga Balla Gaye ba mu jógee Paris, gars yi dañ ma dëkk micro may la Siteu moo gën a pare Balla Gaye.
Fan nga tegoon loolu mystiquement wala ok.
Non, du ci mystique, non du ci mystique, analyse laa ko tegoon ci analyse. Man Balla Gaye laa doon jàppale, kon su ma waxee ci moom lu négatif nit ñi war nañ ma comprendre. Dina seetaan xam naa ne Balla Gaye mii Siteu moo ko gën a pare et physiquement da nga xam Siteu dafa daj ay coono, dafa bëgg na combat bi, denc na quoi. Comprendre te tey confirmé na ko, tey dafa dëggal boppam. Bu dëgg Siteu bu décidé nga gis tey Siteu bu ñëw pour bëree ak Balla Gaye dëggal boppam samp jaaga, te Balla Gaye dafa jël coup jaayu. Est-ce que comprendre nga? Da nga xam ne tey Siteu il est temps tamit mu màggaat ci làmb, gën a dëggal boppam ci làmb bu baax a baax a baax a baax quoi.
Ok, tey mu ñëw arène nationale tey seetaan nga image même boo demul. Balla Gaye bu dal lañ gis tey buñ daan dul gis. Ba supporters yi dégg naa sax dañ fa doon yuuxu ba lan mooy problème mu Balla? Na jug ambiance, na jug yëngal ni supporters yi.
Waaw, xam nga dañ ne lepton fayton.
Waaw.
Balla Gaye bi ñu bëre sunu xarit, sama tonton, sama lépp moo Yékini. Soo seetloo Yékini nii la doxalee woon làmb ja, dañ ko jekk ba balay mujj taxaw ci Père Robert sukk benn tànk saale jóg dem.
Ok.
Est-ce que comprendre nga? Tey man li taxaw mu ci lu ma bett mooy li ma def dama ko xam, yëg naa ko boo ko Balla Gaye ba def ci interview dem si guddi. Tey ci fajar gi am na ku ma woo ku jege Balla Gaye dama noo am na benn sëriñ ñee woon tey bu tawee xaw ma bu nangamee dara dina am. Ma ne ko sëriñ bi man waxu nit ñi gëmmoo ko, man sama góor gi laa xam, moom laa gis moom ma ay preuve ma gëm ko, kon waxu may waxu keneen quoi. Comprendre nga? Mais Balla Gaye moom wax dëgg Yàlla tey parewul quoi, parewul Balla Gaye.
Parewul mystiquement, parewul physiquement.
Waaw, ñaar ñi moom li ma góor gi wax si ñoom dama koo gëm man, mooy Ama Baldé ak Balla Gaye. Nee na ma seen carrière moom ñooñu ba man de noonu mënuñoo nekk sa nekkaat champion mais balañ ko nekk dina ma jaaxal lool
Est-ce que amul luñ rocc ci ñoom?
bu baax. Ak am na loo xam ne du luñ mën a wax ci télé, du ay waxu télé quoi, du ay waxu télé
Yow gëm nga ni Balla am na luñ rocc ci moom?
bu baax, ndax jëflante naa ak moom, ndax am na lu ko daloon ñu faj mu kii am leneen lu kii daal du lépp lañ mën a wax quoi. Yaa àdduna Yàllaa ko moom daal amet.
Loolee real Balla Gaye numéro 2 ci làmbam ji tey.
Ndax yow loolu mënoon na koo changer, mënoon na koo dindi, ndax gisoon nga démb ni defet la am, ndax paa bi mënu woon dindi loolu.
Góor gi xam nga lu ma wax, nee na ma saa yoo déggee ne Balla Gaye daan na, su demee këram dina suuli ku ko jege. Kon xam nga ne kon loola moom Yàlla fa ko ku ko jege, Yàlla ci Yàlla musal.
Dina suuli.
Waaw, kon moom
Waxaatal wax ji nga wax léegi.
Dama ne góor gi moo ne ma.
Waaw.
Bi ma ko waxee loolu dama ne ko ah papa, dañ maa fay te liñ ma tegal man damaa war magal naa, mu ne ma bis boo déggee ba ñaan lañ Balla Gaye mu daan, danañ suuli ku ko jege marte Italie. Kon nag xam nga Waaw, Yàlla li gën rek lay def quoi.
Kon ndam waruñu ko tey.
Yàlla mooy borom fangaali li maa yurit, Yàlla mooy dogal, Yàlla suñ borom rek. Ndax ñun man mi di julli di woor def le paa bi di julli di woor di wër paa bi du Yàlla du yonent bi, day ñaan rek jege Yàlla. Mais ke am na ñoo xam ne suñ borom daf leen a may. Man gëm naa ne am na ñoo xam ne ñoo dàq seet paa bi, ñoo dàq ñaan paa bi, mais xaw ma leen man. Comprendre man loolu laa gëm quoi. Mais l'essentiel su ma tasee ak ñooñu tamit danaa taxaw ci télé ne la amaanaa beneen paa bu mën a ñaan.
Siteu jëflante ak moom yomb na.
Waaw, yomb na ci benn côté de, yomb na ci benn côté, yombul ci benn côté. Ci mbir mu xaw a am kii, mu ngi mel ni sama diggante ak Modou Lo bi may jëflante ak Modou Lo, Modou Lo Siteu jekko na ko, mais du lépp lañ mën a da nga xam ne kii.
Maanaam ça dépend ci adversaire bi muy bëreel moom.
Waaw, ça dépend ci adversaire bi muy bëreel quoi.
Dafa mel ni nag fee muy dem nag am na dara de John waar gay mu nekk.
Non, Siteu moom dafa am ñaan, am na ñaan, am na ginnaaw te na fonk ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Tey combat bi daal dañ na si ay coono, entraîné na ci quoi vraiment.
Mais nag est-ce que tey nag làmb ji nag mystiquement feeñ na ci tey? Ci wàllu bëre ci wàllu bëre cinq.
Waaw, feeñ na ci bu baax, feeñ na ci. Balla Gaye dañ ko rey bu yàgg, bu yàgg lañ ko rey. Balla Gaye dañ ko rey bu yàgg mu doog a bëri si waaw.
Parce que gis nañ nag ñu ni dégg nañu ay ima, dégg nañu ay
Mais am nañ nag ay garabu ngóoro yu baax yoo xam ne boo ko jëlee ngay sëy ba doyal, ba am benn effet secondaire.
Yooyu naa ci ñëw ci
Waaw, garabu ngóoro yu baax yoo xam ne boo ko jëlee ngay sëy ba doyal, amul benn effet secondaire. Ku ci bëgg nag da ngay war ci numéro bi 929 21 07, 77 929 21 07.
Loolu am na solo. Tey nag dama gis ay, dama dégg ay rumeur Balla Gaye tànk yi, genou bi blessé ak yu mel noonu, ndax yow mën nga ñu wax loolu?
Man xam naa ci lu bari daal, waaye comme li ma la wax rek, comme démb leeral naa daal ba seetal sama der, mënutuma ci wax leneen quoi. Xam nga am na loo xam vie privée jàmbur la doon à 100%, moo tax doo ci mën a dugg.
Gisoo ndax war naa bàyyi làmbam déet?
Waaw, man de bu doon maay moom Bu doon maay moom damay bàyyi gunge sama rakk quoi, def ko champion mooy Sa Thiès, moo gën quoi.
Yaa ngi bëgg a bari. Mais cinq nag xaalis bu tegu ci làmb.
Ah mais Ndab kenn du ko ñedd, ndab kenn du ko ñedd quoi.
ay 100 millions, 50 millions, 200 millions.
Te Balla Gaye booy isaan ñeme nañ ko quoi, surtout ni ko Siteu def, booy dañ koy ñeme. Bu doon maam damay bàyyi quoi, comme Yàlla teral na ko te commencé na am njaboot, ñu ngi commencé màgg, na bàyyi quoi, nekk ci yeneen business quoi.
Jàppoo mu jox booy yi ku ci mel ni ñoom aadaat ñeneen ak ñeneen.
Non, na bàyyi rek, bu doon maay moom laa de, moo xam nag bu ko neexee mu def, waaye na bàyyi daal moo gën quoi, moo gën ci moom de.
Est-ce que dafa mel ni, et puis dafa mel ni defe bi bettu ko, ndax tey gis nañ ko reetaan.
Waaw, dama ne amoon na ci man yaakaar, man dama kaa woo démb ci bëccëg, man maa ko woo, waxuma la ay waxu ay avant ak démb, maa ko woo ne ko ba góor gi ne da ngay daanu. Dama dégg wala amet mu may waxu kasaw kasaw quoi. Après ci laa doon génn def interview pour setal sama bopp, ndax su ma ko defutoon tey bu Balla Gaye daanoo dinañ ma faar. Ndax tey vidéo boobu ñi xam nga dama xam vidéo yëpp a ko dencoon. Laa ma ji daa jeex rek ñëpp envoyé ma ko. Ñëpp envoyé ma ko, kàcc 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 kàcc, ñi ma ko envoyé ñëpp 1100 yëpp, bu ma ko defutoon ñoom ñoo may vaar. Man xam naa ne dañu naan ma félicitation nangam, mais xam naa ne su ma ko defutoon ñoom ñëpp ñoo may vaar. Jaajëf.
Ok, ëllëgu Siteu ci làmb jeexalee foofu.
Waaw, Siteu champion la, mbër la. Siteu tey yéeg na, tey mun na am ay adversaires yu normal, comprendre ma. Tey Siteu am na, mën na am adversaire potentiel, ndax tey Siteu ni ma ko mën a expliquer.
Boy Niang numéro 2.
Waaw, moom Boy Niang mooy làmb ji.
Siteu Sa Thiès.
Non, Siteu non, moo raw Sa Thiès, moo raw Sa Thiès, moo raw Sa Thiès, moo gën a seer Sa Thiès.
Mais est-ce que moo raw Sa Thiès 5?
Moo ko raw, waaw. Non, dañoo wax ne dëgg, moo raw Sa Thiès, moo gën a seer, mooy moo Boy Niang moom làmb la quoi.
Message sa ko daanoon.
Non, mooy moo ko daan, mais moo ko raw ci làmb.
Mais contre Boy Niang làmb la.
Waaw, làmb la de, mais mooy làmb ju neex ji nag.
Siteu nag fi mu toll nii mbër mu cher la.
Non, tey.
Ndax daan ko gën a cher
Instant moom wax dëgg Yàlla champion la quoi.
Am naa mbégte ci yow.
Maa la gën a bég na.
Lan ngay tàggatoo?
Sant ñëpp rek, sant suma àdduna, sant samay xarit, sant suma yaay, sant képp kuy bëgg 5 tonnes. Comme li may wax, képp ku soxla 5 tonnes tamit, 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di bëggee àdduna, di bëggee ñëpp, di masawu ñëpp coono quoi.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute.
Discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.